Bokk na ci pratiquement ñu arrêté ñëpp, moom lañ leen di toppee diffusion de fausses nouvelles, li nga xamante ne moom moo di offense à une personne pour certains yore ci ay ndombal tànk njiitu réew mi.
Waaw, bala may sori, ma daal di jaale grand Iba Gueye bu baax, soxnaam Yacine Ba dafa wàcc liggéey. Maa ngi ko koy jaale bu baax, di ko jaale ñoom Serigne Mbaye Diop ñëpp, ñi nga xamante ni si ay wëllëreem lañu, di ko ñaanal sama borom xaare ko àjjana, fi mu dem gënal ko fi mu jóge, bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñëpp ñu mu fa fekk. Pour ñëw par rapport à la question posée, dafa am loo xam ni ci am réew, boo ko gisee muy tàmbali di am rek, yërëmal ñu yor pouvoir bi. C'est très difficile nag pour un début pour nit ñi xam ko, parce que loolu moo lay caricaturer yow le leader, moo lay jox image boo xamante ni si moom la population bi di am ci yow. Loolu mooy ñëw ci saa bu compétition électorale di ñëw, day bokk ci matière yi nga xam ni dañ la koy tegal, dafay bokk ci li nga xamante ni si aussi sur le plan de la bonne gouvernance, de l'exercice de la liberté d'expression, dañ la koy xoole. Mënuñu nekk ci réew boo xamante ni si on a traversé benn période boo xam ni de 2021 à 2024 ci coow yu baree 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 bari, ba ñu jóge si loolu, ñu ñëw nekk ci def alternance 2024 2025, ñu ni woon ubbi nañ prison yi, délit yu baree baree bari bàyyi nañ ko, ñu ubbi prison yi, bëgg a jàppaat ay nit, delloo leen fa ci li ëpp ci ay délits d'opinion yoo xamante ni si tey ñi nga xamante ni ñooy assurer le pouvoir, bokkoon na ci lu nu doon xeex démb ak bërki démb ni kenn waru ci jàpp kenn. Boo yeggalee gën a sori wax ji, da ngay dégg président Macky Sall ci benn interview muy wax en tant que président de la République, mu ni: ma doon koo xam ni yoon daf ma aar, terewul ma am njaboot, am ay soxna, am soxna, am ay doom, ñuy yëkkati wax yu ne di ko teg ci sama kaw. Bu ma dul woon kuy muñ, jafe-jafe yi dina bari, rawatina ñi nga xam ni ñoom la yëkkati ay cër jox leen ko. Qu'est-ce qu'on n'a pas dit au ministre des Finances fii ci réew? Lan lañ leen fi waxul? Ñoom joxuñu leen pouvoir au président de la République. Le président Moustapha Niass, kooku sax mën nga ni moom la ñu yëkkati cëru président jox ko, parce que il était le haut représentant du président de la République. On l'a traité de tous les noms par certaines personnes. Les vidéos sont là, boo ko xoolee gis ko. Et ci jamono boobu yoon jàppul kenn, parce que dañu jàpp ni quand tu exerces le pouvoir, nit boo nekkee ci nguur, munoo allergique ay critiques, munoo bañ opposition jóg di dal ci sa kaw. Waaye saa bu nit yi waxee, li ngay gis li ci topp mooy jàpp yóbbu kaso. Beneen bi nga xamante ni si moom moo ci gën a fës récemment mooy bi ñu génnee offense auprès d'une personne exerçant des prérogatives du chef de l'État. Cela veut dire que donc képp koo xamante ni si yaa ngi nekk ci gouvernement, amul koo xam ni war na yëkkati critique daal di koy yóbbu ci sa kaw. Qu'est-ce qu'on appelle offense? Nga wax nit ki ni waxul dëgg, ndaxam loolu offense la. Nga daal di xool nit ki li mu yor di ko liggéey, nga saytu ko, daal ni kii de li ma saytu ci moom, génne naa ci ni def na nangam, ñu ni la diffusion de fausses nouvelles, toppee la ko. Et aussitôt bu ñu ñëwee, le procureur va viser des faits yoo xamante ni si bu ñu la ko toppee directement, yi ci ëpp instruction nga jëm. Et instruction boo demee, tu es parti presque sur 6 mois yoo xamante ni si dañ la fay téye, jël ab juge attribué ko le dossier, muy le juge d'instruction. Ñu ne dañuy saytu. Bu ñu saytoo ba ñu ñëw ci attekat yi, ñaare ñu daal ne bàyyi nañ la nga ñibbi. Période bi kenn mënul bàyyi kenn ndax greffier yi ñu ngi grève. Donc il y a certains dossiers yoo xamante ni si on a reçu quelqu'un qui fait partie des greffiers fii, mu koy expliquer di wax li nga xamante ni si tax na tey jugement yu bari duñu ko mën a rendre. Mais loolu warul tax ñu mën a profiter ci lu baree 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 bari di ko continuer. Parce que on a eu l'exemple de Ngagne Demba Touré. Ce matin maa ngi dégg Thierno Diop mu koy wax bi ñu ko arrêté, nga xamante ni les greffiers dañu braqué woon, ils avaient fait commis jël une autre personnalité teg ko mu exercer ce qu'il devait faire pour pouvoir rendre une décision. Donc am nañu ay yeneen canevas yu mën a jaar ngir libérer ñi nga xamante ni si rendre les délibérés possible pour que ñoom ñu xam situation wu seen ëllëg naka lay demee. Lu ñu munti xew, lu munti xew nag mooy les nouvelles autorités, li nga xam ni moom la ñu war a def Te Idrissa Seck waxoon ko président Macky Sall, mooy yaatal seen dënn, xam ni bokk moomeelu ñëpp boo ko yoree te toog ci fauteuil boo xam ne ñu bari dañ ko soxla, mënoo ñàkk ñu lay critiquer. Réew mi, un président a entendu pire. Président Abdoulaye Wade dem nañ ba yëkkatil ko keesu néew ni ko góor gi dee na, jàkkaarloo ak moom. Est-ce que dañu jàpp ñooñu? Certes, il est le père de la démocratie, tolérance ci moom la yem. Bu doon tolérance day am frontière ci wàllu politique, dañ naan ci président Abdoulaye Wade la yem. Qu'est-ce que son fils Karim Wade, étant ministre d'État, occupant certaines responsabilités, lan lañ ko fi waxul? Est-ce que dañu jàpp nit ñooñu noonu? Le président Macky Sall moo gën a récent, lan lañ ko waxul? Est-ce que ñi ko doon critiquer dañ leen jàpp? Des gens ont fait des lives, ont posté des écrits, est-ce que dañ leen jàpp? Donc am na loo xamante ni si war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax wax sa xalaat, wax sa gis-gis ci ki nga xamante ni sa bokk moomeel la yor, nga gëstu ci ba gis ci, wala nga gis ni nangam doxul, mais nga dénoncé ko ak kàddu ga nga mënti utiliser, jàpp naa ni warut a tax ñu jël nit di ko teg ci bërëb. Saaga nag lu ñaaw la, loo xam ne sunu askan dañu koy bañ, sunu société ni mu bindoo Sénégal, bugguñu kuy saaga, bugguñu it kuy xas gor. Ci diine ji ñu bokk dañuy tere ku ko def, ci société bu ñu bokk dañuy tere ñu ko def. Et yaakaar naa boo toppeewul nit injure publique, toppeewoo ko ay insulte, toppeewoo ko diffamation bu mu porté nit ki, boo xam ne nit ki moo porté nit ki plainte, yaakaar naa waroo di ñëw jàpp nit ci teg ko ci dafa wax ak koo xamante ni si dafa yor cëggal guy goo xam ne nguur njiitum réew ko ko jox. Et le premier ministre, à sa sortie bi muy dal ci kaw président de la République, wax na ni lu baree bari dakkal, dafa bëgg ñu dakkal ko, ndax bu doon président lañ ko wax, réglé na ko bu yàgg. Te moo ne ñi nga xam ne ñi ci ëpp ñu ngi ci biir kaso bi, premier ministre lañ wax la. Lu baree bari luñ dénoncé ci premier ministre lañ ko dénoncé, tey jii ñu jàpp leen ci kaso bi. Kon amul benn moment boo xamante ni yaakaar naa président de la République, l'appareil judiciaire, je ne parle pas du président de la République, l'appareil judiciaire nekkul di topp ñi nga xamante ni si ñoo attaqué wala ñoo dëkkmal wax ak ji yilimaani jëwriñ yi. Mais li ëpp solo rek mooy ñu faire rayonner la démocratie, muy les idées contradictoires. Loolu moom lañ mës di gis ci démocratie, moom lañ mës a xam. Et lii nga xamante ni si mu ngi am, cette vague d'arrestation du feeñaat ci lu dul bu ñu yeggee ci ay compétition électorale, parce que sénégalais nag, quand tu es dans l'opposition, luñ la lu la nguur teg rek, ils sont émotifs, parce que dañu naan ki yor doole saa bu dawee jëm ci ki keneen ki, dañu naan daf ko jaay doole. Waaye ki nga xamante ni si léegi moo yor doole ji, moom saa yu dawee jëm ci ñi nga xam ne ñoo néew doole, bu mu yaakaar ni li nekkoon démb ci position bi mu nekkoon moom la nit ñi di continuer di wéyal ba tey, te yàgg bawut dara.
Am na solo, Kader. Ci mbir mi ak ni nga xamante ne moom la ñu nemmeekoo ci ñi leen di porteur de voix yi, surtout nag ñi nga xamante ne ñu ci ëpp ay délit d'opinion lañ leen téewee. Tey gis nañ kaawu ki nga xamante ne moom moo di Assane Diouf, mu daal di fas yéene delluwaat ca prison bi di xaar le 7 pour ñu édifier ko.
Waaw, baax na, incha Allah. Alhamdulilah que tey au moins comparaître na, tey jugé nañ ko. C'est une bonne chose, ndax fii lañ toog di ñaxtu, di naqar lu baax a baax la situation de Assane Diouf, parce que su fekkee ni les chroniqueurs mën nañ xam fu ñu leen qualifié, bu fekkee ni fu ñu leen classé, ñeneen ñi kenn ku ci di nga am foo ko féetale, mais Assane Diouf foo ko doon féetale? À part que nga xalaat ni rek ni c'est quelqu'un boo xam ne il fallait coûte que coûte l'arrêter pour déstabiliser l'opposition, parce que Assane Diouf symbolise la force de l'opposition, symbolise la sécurité de l'opposition. Te Assane Diouf ci wetu Barthélemy doole la, Assane ci wetu Bougane doole la, Assane ci manifestation doole la. Et que mu am ci moment boo xamante ne ni dañoo expulser Barthélémy Dias ci mairie de Dakar, mu am ci moment boo xam dañoo arrêté les gardes du corps de li nga xam ne moo di Sàmm Sa Kàddu ci campagne bi ñu génn, arrêté leen, yóbbu leen à Saint-Louis. Assane Diouf assuré seen ginnaaw, nekk ci wetu Barthélemy, nekk ci wetu Bougane, nekk ci li nga xam ne moom moo di kanamu opposition bi. Donc benn moment il fallait coûte que coûte déstabiliser ou déshabiller li nga xam ne moo di opposition bi, à commencer par Barthélemy, parce que moment boobu la gënoon soxla ki nga xam ne moo di Assane ci wetam, te looloo am. Donc moment bi ñu koy arrêté, seetal chronogramme chronologique li nga xam ne moom moo fi am, li ngay gis ni rek mooy donc il fallait que ñu écarter ko. Donc écarté nañ ko, mu tombeek mu nekk dernière sortie officielle Bu Barthélémy Dias face à ce régime, mu defee ko foofu ci mairie de Dakar. Keroog bi mu ne dafay dem ci mairie bi, Bougane jóge fii dem pour assister ko, jàppale ko, ñoom ñëpp ñëw taxaw ci wetam. Jour boobu mooy seen dernière sortie. Leneen li ci am yëpp, jumaa lañ leen di gis, Korité, Tabaski, à part ça amatul leneen. Barthélemy live la fi def benn yoon, lancement wu li nga xam ne si moom moo di son mouvement, après amatul dara. Kon donc bu dee pour affaiblir, atteindre nañ seen objectif, parce que tombé waral ay gaaf. Depuis Barth mi ngi wax mais génnul parce que il est trop seul. Beneen bi aussi tombé nag aussi mu génn fi nga xam ne si moom moo di digganteem ak Khalifa, ber yoonu boppam. Donc c'est très normal que ma wax ni bu dee objectif bu ñu visé woon, atteindre nañ ko, te dañ leen koy nangul ni effectivement loolu am na. Léegi nag procès bi wane na ni Assane, li ñu koy toppee ak li ñu ko arrêté ak li ñu doon xaar, c'est diamétralement opposé. Léegi nag tegal nañ ko ay charges yoo xam ne si c'est contestable, te wane nañ ko ci procès bi. Léegi bu fekkee ne si ni l'article 80, c'est pour protéger le président de la République, ñu jël ces charges là di ko teg ci kaw nit ñi kenn par kenn, te ñun gisuñu benn yoon les pouvoirs du président de la République ñu attribué ko à son premier ministre, mu am décret wala fu ñu ko wax à l'Assemblée ou nulle part, lu dul ni ci procès yi, ci arrestation yi dañu koy yëgee. Alors que su fekkee ne c'est l'état, c'est du formel, et au tribunal ñu war a sukkandiku ci ay projet de loi, ay décret, ñëw di ñu ko tegal, ñu ñëw di ñu tegal loo xam ne c'est verbal. Xam nga loolu bu ñu demee ba àgg foofu au tribunal, sañatu la wax c'est ridicule, mais mën nga xalaat ni lii du lu rafet. Donc fi ñu toll nii, Assane otage politique la pour ce régime. Pour que ñu comprendre la situation dëggantaan, muy Assane moom cas spécial la, te patate chaude la ci seen dossier, comme ni ko Abdou Nguer nekkee, comme ni ko Badara Gadiaga nekkee, comme ni ko Moustapha Diakhaté nekkee. Boo yemee ci ñii rek nga teg ko, bu la neexee def ko dossier, yóbbu ko CPI, Cour pénale internationale, ni leen Sénégal kat lii moom moo fa am, dara du ko dindi. Tey sur ça ngay gis ne fi mu toll nii société civile bi ci la ñuy sukkandiku, la presse étrangère ci lay sukkandiku, les Sénégalais ci lay sukkandiku, ne yii kaakat jot nañu saytu, ñu xool ko, ñu xool lii ñu jëm ni kat nekkatul luy doxal démocratie. Donc kaawu Assane Diouf ak ñii nii moom, ak lu mën a am, génne leen ci kaso bi jot na. Génne leen pour jàmmi askan bi, génne leen pour ne pas que ñu vilipender li nga xam ne moo di Sénégal à travers le monde, di ñu traîner ci buub bi, te fekk na mérité nañ mieux que ça. Li ñuy ñaan justice mooy yii ñii daal nañu leen génne ci kaso bi, te arrestation yii nga xam ne ni vraiment jaadootul, nañ ko teg ci suuf. Bi ñu koy wax, li ñuy wax mooy pourquoi arrestation yi féetee benn côté, féetee benn côté, mu mel ni ñi ñu jàpp ne dañu fare wala dañu contre le régime en place rek la ñuy arrêté. Ñu gis ko. Bi ci des moom mooy fuite les dossiers. Barki dem wax nañ ci fii. Comment se fait que ay dossiers yoo xam ne seen dañu la convoqué devant les enquêteurs, ñu pare defal la procès verbal, dugg ci sa ay données personnelles, boolee données yëg lépp def dossier. Enquêteurs yi bu ñu paree, seen chef lañ koy jox. Bu ñu paree, directement le procureur. Le procureur kan lay informer? Si c'est une autorité politique, duñ ci wax. Su fekkee ni si ni entre les enquêteurs ak la justice, le juge, le procureur, fan la mën a amee fuite? Donc bu fekkee ni am na fuite, dossier yi li nga xam ne si ni secret la, ñëw taxaw ci place publique bi, ñun waxuñu ci, xëy na ñun mënuñoo accès ci dossier yi, mais ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo faree camp wu autorité yi fi nekk actuel, am dossiers yi toog ci seeni kaw ay plateau di joxe ay données personnelles. Mais données personnelles am na loo xam ne seen warta taxaw ci mbedd mi. Donc bu ñu nee ba toll foofu, li ñuy wax moom mooy deux poids deux mesures am na, te c'est constaté. Te ku wax ñu ne la lii Ngoné Saliou def, man sañu ma ko, Omar mii di dégg commenté sañu ko, keneen sañu ko. Donc ci lan la sukkandiku ba moom données personnelles yi mu di ko jot, dossiers yi ñu di ko jot, leneen ak leneen? Badara Gadiaga bi ñu koy arrêté, avant ñu koy arrêté, bi ñu annoncé ni mandat de dépôt, en pleine interview la ma fekk, ma ni leen lii nag lu jot a saytu la, ndax bu ñu demee ba léegi nii, ñun ñii taxaw fii ci buntu cyber, avocat yi nekk ci biir, Badara mi nekk ci biir, enquêteurs yi nekk ci biir, ñi ci biti ci réseaux sociaux yi ñoo leen di informer que ni Badara am na mandat de dépôt. Fuite boobu fan la jóge? Ñan ñooy informer ñi ci réseaux sociaux yi? Ñan ñoom ñooy commanditer les arrestations des uns des autres, les chroniqueurs ak ñi nga xam ne si moom mooy ñoom lañ seetlu ci biti? Donc ñi leen di informer moo tax ñu ne justice bi loxo politique mi ngi ci biir, parce que ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy les enquêteurs, ni ñu leen xamee ak yaakaar bi ñu am ci ñoom, du ñoom ñooy jël dossier pour les beaux yeux de certaines personnes di leen ko jox. Gëw ma ko. Procureur ni mu toll, dayoo bi mu am ci dëkk bi ak ni ñu ko respecté, du moom mooy jël les dossiers xanaa di ko jox ay chroniqueur. Amul loolu, amuñu daraja boobu. Chroniqueur yi, procureur ëpp na loolu. Donc fan la dossier yi di réere, fan lay fuité? Loolu nag dañ koy ñaan ni ko ñun bu ñu tooñee kenn weexul, buñ ñu àtte, buñ ñu arrêté. Mais nag yoon lañu am lanteel.
Ku am lanteeg yoon, naka ngay am lanteeg yoon? Yoon mi la war a àtte, yoon ëlbati ko yow mi mu arrêté, toññal bi la mooy di la wili pande. À partir de cet instant, li ñuy wax moom mooy àtte bi awatul ci yoon. Donc bu fekkee ni si tey jii Ngoné Saliou dañ ko woo, quel que soit lañ ko wooyee, Moustapha Diakhaté kilifa la, budul dara kilifa la, kilifa la. Bu fekkee ni rek dañu ne papa Moustapha Diakhaté mooy ku njaboot la, ku kilifa la, rawatina nag responsabilité yu mu gàddu ci réew mi, nit mën a taxaw di ko saaga pendant plus de 10 minutes, ñëpp di dégg. Dama ni loolu ñun kenn ci ñun sañu ko. Ñun da ngay tarxiis rek ñu ne la kaay. Donc bu ñu demee ba constater loolu mu durer pendant un mois, audio yi nekk ci mbedd mi taxawal ba ñu arrêté Moustapha Diakhaté ak léegi, audio yi mi ngi circulé. Tey lañ koy doog a woo. Est-ce que loolu lañ ko woowee wala ñun liñ fi wax keroog lañ ko woowee? Les avocats de Badara Gadiaga, est-ce que vous vous êtes posé la question s'ils ont porté plainte ci dossier li ñuy wax ci moom, ses données personnelles et autres? Nañu xaar fii ci kanam.
Dañu xaar fii ci kanam. Président Lamine Gueye, sur la question jëm ci mbir mi.
Waaw, man maa ngi d'abord masawu Assane, mais waaw, Assane vraiment di ko masawu bu baax a baax, parce que nag ah, Sénégal buñ ñemee Assane joué na ci de. Dañu waxante dëgg nag, fii am na yoo xam ne kenn sañu ko fi woon de. Waaw, moom moo nekk États-Unis, xam nga bu ko neexoon toog foofu, mais mu am loo xam ne neexu ko ci réew mi mu.